Mbokk yi, asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di rafetlu seen ànd ak ñun RFM. Di la fàttali Ablaye, sponsor bi penco ge RFM. Gars yi, at mu ne nii la rek, avant ñu am xar moom liggéey bi lu ngeen ci dégg rek, mbokk yi, coupure yeeg jaxase yeeg juum juum yeeg. Kon ñu taaxirlu ànd ak waa seen takaful bu seen assurance vie bi gunge ujaaj ji ci assurance halal ñëwaat ak seen takkaful di guichet benn bi yëngu ci anam yi ko lislaam bëggee ci gunge ujaaj ji ci wàllu assurance bu xalal ci kaw aj Màkka 2022 bi. Seen takkaful bu seen assurance vie di leen dégtal assurance bu xalal, ci misaal remboursé di delloo ci seeni frais aj Màkka bu fekkee borom bi dafa ñëw ak dogalam ngeen am Covid 19 laata dem gi, remboursé ba 4 millions. Wala it borom bi ñëw ak dogalam marde ims ak paatu am wala tële, remboursé gi ba 1 million. Seen takaful bu seen assurance bi mooy assureur benn bi leen di gunge ci wàllu tourisme diine, moo xam gàmmu la, màggal, aj Màkka wala umra. Ngir bépp leeral, dem leen ci ñoom seen assurance vie ca Mermoz Pyrotechnique ci Ndakaaru, lo 1, jano ak siège PDS ci VDN bi. Téléphone 33 824 26 88 wala 76 644 15 82 wala it 76 644 15 87. Seen assurance vie, assureur bi ñëw ak njariñ yu bees.
Seen takkaful bu seen assurance vie tegu ci lu xalal moo leen ni may seen émission Penco.
Seen takaful ñuy waxtaane tey jii, mbokk yi, wàllu assurance xalal bu dëppoo méngoo ak li nga xamante ni noonee la charia bëggee ci wàllu jëflante ñeel mbiram koppar. Moom la ñuy waxtaane, am yéene ànd ak oustaz Ahmad Dame Ndiaye, spécialiste la ci wàllu économie islamique, di conseil spécial directeur général seen assurance vie. Ci kanam tuuti du ñàkk xëy na jokkoo bi bu anto ñu ànd ci ak moom ci jokkoo bi également ak ñun monsieur Mamadou Racine Bathily, professeur d'économie, conseiller spécial directeur général seen assurance vie. Monsieur Bathily, ñu ngi lay nuyu di rafetlu sa ànd ak RFM.
Maa ngi lay fay, Alaaji Assane.
Jërëjëf.
Di ñaanal sunu mbokk yi li ñu jëm ñu fekke koog jàmm.
Amiin amiin yaa rabbi. Laata ñuy gën a xóotal waxtaan wi, monsieur Bathily, ñu waxtaanee rek lan mooy assurance ak njariñ li. Souvent ñu dégg assurance d'abord, ci gàttal ak njariñal assurance de façon générale.
Waaw, assurance mooy li nga xamee ne nit ki tolof tolof faaw mu am. Bu amee nu mu xaw a day bëgg laa yàqal lu bare, nga jógal ko, génneel ko lu xeetu sarax bu nga xamee ne bu amee dana la ko fajal. Maanaam ki nga xam ne dafa am këram mbaa mu am marché am marchandise am ay stock 1 million, lakk mën ko ci fekk. Mu génnee lu xaw a tuuti lu day ni 5000 mbaa 50 000 ci 1 million mbaa ci nangam. Bon, bu ko génnee, moroomam génne ko, keneen génne ko, bu ñu dajalee loolu yëpp, bu loolu amee tolof tolof bi ñuy ragal bu amee, ñu jël ca loolu fajee ko, ndàmpee ko ki nga xamee ne dafa am gàllankoor mbaa mu am yàqu-yàqu. Donc assurance daal ci gàttal mooy loolu. Maanaam fàggandiku la daal.
Fàggandiku goo xamante ni dafa lalu ci solidarité, ndax ni ma ko déggee, lu ñëpp di cotiser ndoo ngir mar day ims bu kenn amee loraange ci ay alalam ak wala bakkan mar day ims. Loole lu am solo dafay mel ni rek kii doon wax yonent bi gëlëm gi dénk naa ko suñu borom, mu ne yeew ko ba noppi soog koo dénk sa borom.
Takkal waaw, tekkal waaw, wax nañ ko de, wax nañ ko de. Waaye nag dafa am ay xeetu assurance yu nga xamee ne dañu ko xaw a tere mbaa àndul ak islam ak yi ànd ak islam. Jàppalante, solidarité bi nga wax, moom la Yàlla santaane. Te li mu ci santaane mooy lépp leer. Fii moo ko teg, kii yëngatu ci dara faw mu am ci ay àq yu ñu ko sédd. Ki mu koy amanteel mu won ko ko ba mu gis ko, nangu ko. Waaw, kooku loolu mooy leer leer bi. Ba noppi lii nga yëngatu nii, seen tuwoo ci di dund ci kaw nit ñi. C'est-à-dire di leen maanaam bu amee ay lu ci ruus, maanaam lu xeetu bénéfice.
Intérêt.
Nga féeteewu ko. Loolu moom waxuñu ko de. Déedéet, waxuñu ko de. Kooku dañu ko xaw a tere. Te it li ñuy tere it moo di Nga joxe dërëm, ñu delloo la 20. Mbaa nga joxe dërëm ñàkk. Loolu moom jëfalante la bu nga xamee ne xeetu xaaraar la, maanaam weccee yu bokkul. Mbaa nga joxe, nga dem ci banque, leble, ñu lebal la 1 million. Nga delloo 1 million 100. Xam nga li ngay teg noonu, intérêt boobu la, intérêt fixe boobu ñu lay teg. Moom la nit ñi gën a seetlu ci li xaraam. Ne dañ koy riba.
Maanaam lii day dàq riba quoi.
Waaw, riba daal, riba moom dañ koy dàq ba faaw. Te assurance bi ñu gën a tàmm, moom yooyu yëpp daf ci rax.
Ok, mooy assurance classique bi quoi.
Waaw, mooy classique bi. Solidarité nag mooy jàppalante. Bu fekkee ne dañ bëgg a jàppalante, man ñi bàcc li ànd ak yow, àlla tax ñu daal di joxe dërëm, daal di ko dugal ci kees.
Oui.
Ko maye ngir Yàlla. Ndax bu kenn amee tolof tolof bii ñu d'accord, ñu dimbalee ko. Dugal naa ko foofu, amatuma ci, moomatuma ko. Dama ko maye ngir Yàlla. Xam nga maye la. Ba noppi nag loolu bu amee, eh bien bu li ñuy ragal bu amee, ñu sàkk ci loolu. Daalee faje nit ki. Kii liggéey nag moom ci loolu di ko aar. Kooku liñ koy fay dañ koy d'accord ca ba ñuy départ. Bu dee 20% la, bu dee 40% la, bu dee ak lu mu munti doon. Ñu d'accord ko au départ, nga xam ne amul sikki saak. Lii ñuy joxe nii, wàllu ki ciy liggéey ak àqam daf ciy génn. Lii ñuy dàmpante moom itam dañ koy teg nale.
Ma fàttali loolu ci ndimbalu Charia Board bi lay doon. Dafay am kuréel parallèle bu ne à côté goo xam ni ñoom seen jàng yëpp ci wàllu économie islamique la.
Waaw.
Di ko méngale ak li charia wax.
Di nuyu suma président Charia Board, mooy li ñuy wax ci anglais Charia Board. Comité de conformité islamique. Maanaam li nga xam ne day saytu ndax li ñuy def yëpp ñu ngi dëppoog yoon, am dëppoowul ak yoon.
Yoonu l'islam.
Donc képp ku def assurance islamique da ngay am comité de conformité. Booy liggéey sax, liggéey boo mënti def, li ci baax mooy mu am ay contrôle pour seet ndax yaa ngi conformité, ndax yoon bi ñu teg ci liggéey boobu yaa ngi koy topp. Ah, ay audit. Xam nga kooku nit ñi mën nañ ko xam ne loolu booy def lu baax fokk nga di ko saytu. Donc comité de conformité islamique boobu, sunu imam Alhaji Ahmad Dame Ndiaye moo ko jiite. Ànd ceeg ñoom président Abdoulaye Lam ak imam Babou. Ñoom daal ñoo ko jiite, ñoo nekk suñu comité. Ñu leen di sant, di leen gërëm, ndax ñu ñoo dimbali. Ndax dañu ànd ak ñun, ñu nekk lu bees, nekk lu bees, lu tuuti. Nit ñi xamaguñu ñu, miinaguñu lii. Ñoom ñu ànd ceeg ñun, xam ne daal dañuy nekk ci tànku taxawal lu bees.
Dëgg la.
Te booy taxawal lu bees toujours day métti.
Ah, maintenant monsieur Bathily, lan mooy différence bi diggante assurance bi nu fi tàmmoo ak baaxoo ak bu halal bi? D'abord, yan ñooy xeetu prestation yi nga xamante ni ki souscrire ci assurance halal dina ko jote ci yéen?
Waaw, différence bi ci bi ma la wax moo di lenn li moom lépp day leer. Képp li assurance participants yi ñi booloo, mbooloo mi lu mu am dafay féete nii, yow mii leen di liggéeyal li ngay am féete ne mu leer nañ, du jaxasoo. Ba noppi ñaari alal yi dañ koy def ci ay compte yu ñu xaajale. Bon, beneen bi mooy riba moom amul. Beneen bi moo di man li may am ci mi ngi yem ci li ñu diggee ne moom laa lay liggéeyal nga di ma ko fay. Benn moo di lu ñu ci wax ne dañuy koy assurer, li ñu ciy génne commission boobu maa ko moom. Ba noppi xaalis bi fi nekk ñu dencal leen ko. Bu ñu ko liggéeyee ba mu jur dara, li mu jur dinaa ci am tuuti. Waaye nag xaalis bi ci boppam, ci kuréel bi ba tey moo ko moom. Xam nga loolu wute na ak assurance classique bi. Kooku wute na ceeg moom parce que ci kaw loolu assurance classique bi daal ci gàttal, bu fekkee ne Yàlla def na jàmm, nit ñi lii ñu doon ragal amul, bénéfice nangam am, bénéfice bi kenn moomu ko lu dul assureur bi. Ndax yow bi ngay kile da nga dénkaane say liste daal di Jël ku nga xamee ne da nga yaakaar ne moo la ëpp ay moyen, daal di ko dénk lépp, jox ko sa wërsëg. Wërsëg bi fu mu munti day nag moom, bu ñëwee moom moo koy moom. Tandis que assurance classique bi moom, assurance islamique bi moom, da ngay booloo ak say ñooñ, bu ngeen booloo ngeen dajale seen loxo. Bu Yàlla defee jàmm, ñu am lu ñu leen ci delloo, lenn li ñu denc ko. Mbaa bu fekkee ne yow delloo bi yow da nga ko saraxe, araamal nga ko. Nga ne nañ ko jox ay jëriñ, mbaa ñu saraxe ko, mbaa ñu def ko ci waqf, mbaa ñu def ko ci lépp lu baax lu nga xam ne yow santaane nga loolu. Xam nga loolu amul ci assurance classique.
Oui.
Amul ci assurance classique.
Très bien. Donc réew mu mel ni Sénégal, 90 yu tegal wala lu ko ëpp fuuf ci ay jullit, kon war nañ mën a gën a sentir benn rush vers assurance halal bi bu fekkee nit ñi gën nañ ko miin.
Waaw, loolu gis nga li gën a nekk sax kile moo di assurance boobu ma lay wax, nga xam ne day leer, bañ a lor kenn. Li ngay dugg nga xam ko mu leer nañ. Ba noppi li ngay dugal yow rek yaa ko moom, ak li keneen moom dafay leer, du am jaxasoo. Kooku ñëpp ko bëgg, ngay jullit ak nga bañ a nekk jullit. Ñi nga xam ne suñu mbokk lañu, ay chrétien ak ñeneen sax bëgg nañ ko. Ñu am na ñu nga xam ne lu leer la ñu bëgg. Waaye li nga xam ne da ngay dénkaane sa wërsëg, da ngay dem jéggaane sa wërsëg, daal di koo génne. Ñu jël ci lu la neex jox la. Déedéet, loolu moom daanaka Sénégal bu ñu ko xamoon, nit ñi bu ñu ko xamoon, danañ ci gën a sóobu. Xam nga damay faral di wax sax ne gis nga suñu marché yii di lakk. Suñu marché yii di lakk. Man dama ci am lu ma naqari. Man parce que yàgg naa di liggéey assurance. Loolu ñun jubluwuñ ci te war nañ cee jublu. Suñu marché yii di lakk, man am naa ci solution. Bu ñu bëggee nañ ma laaj. Am naa ci solution parce que nit ñi bu ñu jàppalantee. Ki bëgg 100 000 joxe 10 dërëm. Ki bëgg 1 million joxe 200. Ki bëgg 2 millions joxe lu li mu bëgg tolloo. Xam nga ci stock yi la àppo. Boo amee ay marchandises, am ay stock. Bu yàqoo nga war a démarrer waat. Une semaine, 2 semaines, ñu delloo la sa 1 million, mbaa ñu delloo la sa 100 000, mbaa ñu delloo la nangam. Kooku nit ñi jàppalante rek ko man. Marché Ocass ak marché Sandaga ak marché Tilène ak marché Ziguinchor ak marché Ndar ak marché Bakel, ñoo ñëpp boole. Ñuy liggéey ci marché. Ñu teg leen xeetu daan bu nga xamee ne dañ leen ni kat lii da ngay ànd ak say moroom. Gis lu baax ñu war ko def. Ku nekk dugal ci loxo. Man bu ñu ma laajee, man xam naa yoon bi ñu war a jaar, mën ko def. Donc boobu ba léegi nag maa ngi koy wax, waaye nag xanaa ay tànqam lu rek ak.
Sénégal xam nga dañuy faral di wax bu for yombee sëgg jafe. Ndax même mutuelle yi rek nga xam ni ci wàllu santé ñu ngi lay laaj ay 3000 nangam, état bi gàddul la ca lu bari at ba at. Nit ñaa ngi watatu booba ak léegi rek te caa dem.
Mooy loolu.
Te bu ñu amee ordonnance di wër di tàllal loxoy ñaan.
Waaw, te xam ne boo ko dugaloon, boole koog ñi feebarul, dugaloon ko ni yow. Ñu jël ci xaalis boobu ngeen dajale yéen ñëpp. Faj la ci.
Bu ko defee Faj.
nga ba nga am jàmm. Te gis nga assurance halal bi ma lay wax. Sóoraale na nga tolof tolof bu nga xamee ne da ngay ñëw li ñu ragal am ba jéggi li nekk ci kees bi. Bu boobaa ki nga xamee moom la ñuy dénk mu nekk assurance dafa leen di lebal lu mottali kees bi. Kooku nag moom la assureur di def. Bu fekkee ne yow assureur nga, yaa ne nangam gi ngay def. Boo ko defulee ñu def la fay ndax yaa ne nangam gi ngay def. Donc yow, donc loolu moom assureur yëpp koy def, mais assurance su halal moom lebal la koy def nit ñi, ndax rek li ñu wuutale ñaari am-am yi. Bu leen lebalee, ñuy dawal, bu ñu dawalee di ko fay. Dañu koy jëkk a fay balaa ñuy delloo ay nit ay nangam. Dana fekk na ñu jël ci kees bi ba pare. Bu jeexee, ñu seet ci li ñu dencoon, parce que ca at yu jëkk ya bu fekkee ne neexoon na, duñu leen delloo lépp, dafa am lu ñu ciy denc. Dañ kooku buur a ko sant na yoon a ko sant, n'est-ce pas? Santaane mu ne bu bénéfice amee, leen lii da nga koy denc ndax kenn xamul ëllëg nu mu mel. Leen lii da nga koy joxe.
Waaw.
Monsieur Bathily, ci 2-3 minutes ndax waxtu wi dab nañu.
Ah, baax
ñu jeexalee ci wàllu différence ba tey entre assurance classique ak xalal. J'espère que bu xalal bi di ngeen xaw a tane classique yi, ñu baal ma, ndax souvent impression bi sénégalais yi am mooy assurance dañ lay dawloo rek. Est-ce que fii travailler ngeen ci wàllu kayit yi, ci wàllu yombal ba nga xamante ni bu nit ki soxlaa ndàmpaay loolu du laaj yéeg ak a wàcc yu bari?
Waaw, gis nga, yéeg ak a wàcc boobu, boo ko seetee ba ci biir, c'est que jamono dafa neexatul léegi. Léeg-léeg nga gis ku làmboo dara wax dara. Boo ko seetee ba ci biir, mu am leneen lu ci nekk. Xam nga loolu am na de. Kenn mënu ko weddi. Te sunu mbokk assurance yi, léeg-léeg ñu ne leen sama dama accidenté. Phare bee toj, ñu boole ci aile bu nga xam ne ci aile droite la nekk, ci bu nga xam ne bokk ci. Xam nga yooyu am na. Donc moo tax sama mbokk yi kii de, waaye ñun.
Mais ki indi firnde yi ba noppi tamit tëw a jot ci ndàmpaayam. Kooku tam ça ne l'encourage pas.
Waaw, ñun Yooyu nekkuñ ci yooyu. Waaye parce que yow dañu déggoo ne lii bu amee mam jox la dërëm. Lii xam nga contrat bu nga xam bu leer, bu nga xam ne amul sikki saak. Bu amee, bu fekkee ne docteur ko war a saytu, bu ko saytoo ba génne ko, man ma jox la dërëm. Kooku xam naa ne du am une semaine ma jox la ko. Bu fekkee ne loolu lañ déggoo, ñu déggoo ko. Mbaa 2 semaines même, gën gi bare 2 semaines. Parce que foog ñu seet ko nag, parce que nit ñi nag bare nañu ay kile de.
Oui.
Ah, bare nañu ay kile de.
Fekkee nag
léeg-léeg nga daje ci, xam nga nit ñi dañu wuute.
Oui.
Te ñu baax ñi ñoo yàq lépp.
Mais nag bu mbir yi rattaxee rek.
Waaw.
Parce que ni ma la ko waxee rek aussi, ah, ki nga xamante ni tabaski dafa jot, doo bàyyi ba tabaski jot nga koy may saaku ñebbe, xar la soxla. Donc ki bëgg ndàmpaay, bu ndàmp jotee, lu mu ca gën a gaaw a jot jël.
Wax nga dëgg de, wax nga dëgg de. Ñun de sunu bos moom, dañ la naan yow par exemple aji Màkka bi boo ci demee, nga am ñun am sunu mbokk mu faatu ci diggante bi. Ay mbokkam mbaa agence bi nga xam ne moo ko yebal, bu dellu see wax ñu jox ñu kayit yépp. Du am une semaine ñu delloo ko xaalisam. Une semaine gën gi bare 2 semaines ñu delloo ñu jox ko ko ba mu xam kan la koy war a jox. Donc ñun suñu bos.
Très bien.
Xam nga assurance bi.
Loolu.
Contrat la bu nga xamee defal lii ma def lii. Defal lii ma def lii.
Oui.
Bo foog nga fay nag ba pare, boo fayee ba pare ñu soog laa defal.
Dëgg la.
Bu ñu la nee Covid, bu ñu la nee Covid, boo demee Covid ñu def la ko test négatif, ñun rek ko fi def. Ñu saytu ko, xool ko ba mu leer. Ne Covid ku dem ñu jox la certificat, ah, 4 millions de dinañ la ko fay.
Ah, kooku de vraiment couverture la.
Te nag li ñu lay fayloo mooy 80 000. Xam nga assurance mooy loolu quoi. Dañ lay laaj lu tuuti, laaj sa morom lu tuuti, laaj keneen lu tuuti. Xam ne du dalandoo ñëpp.
Jamonoy Covid bii sax de vraie couverture la loolu. Man de su ma doon dem 80 000 naa ko génne teg na leen, ndax lu ne ñoxor njaay nit wàll la.
Waaye nag gis nga li ma lay wax rek mooy àddina bi moom dafa bare ay kile, ay xel yu wuute. Ndax ay yenn saay-saay yi génn nañ ne ñoom te duñu assurance halal de, parce que assurance halal benn la ci Sénégal pour le moment.
Ah d'accord.
Ñu ne ñoom 70 000 la ñuy def ba noppi joxe 4 millions 500.
Donc seen takkaful rek moo koy def.
Joxe ay nangam, ay nangam ak nangam. Wax ay yu baree bare.
Oui.
Boo ko déggee rek xam ne kii pexe la, pexe.
Dëgg la.
Pexe.
Mais loolu état bi na ci jàppale askan wi. Ñu daal di sellal milieu bi ah.
Bare na ay soxla de, surtout jamono yi.
Dëgg la, jërëjëf monsieur Bathily, vraiment ñu ngi lay gërëm bu baax ci leeral yëpp ah.
Alaaji Assane, jërëjëf, maa ngi lay gërëm ci di la sant ci li ñu leeral mbir mi.
Alhamdulilah.
Nit ñi xamuñu ko te lu bees la fi.
Dëgg la, jërëjëf.
Lu bees la fi, jërëjëf.
Merci Mamadou Racine Bathily, professeur d'économie, conseiller spécial directeur général Sen Assurance Vie, doon waxtaanee ak ñun wàllu assurance xalal bu seen takkaful, rawatina aj Màkka gi, di leen ci gunge yéen ujaaj yi ngir rek li nga xamante ni mooy ak fagaru dafa baax ci lépp. Wax na ci wàllu lakk yi ci marché et cetera. Bu fekkee wàllu assurance xalal bu dëppook charia, dëppook l'islam ngeen bëgg, dem leen seen takkaful bu seen assurance vie. Pàttali gi mooy ñu ngi ci Ndakaaru, Mermoz, rue 108 MZ angle VDN, janoog siège bu PDS. Téléphone yi 33 824 26 88, am na it 76 644 15 82. Jërë ngeen jëf ci ànd beeg RFM. Pencoo gi la woon ak suñu sponsor seen takaful. Ci kanam tuuti ñu pencoo ak yéen jaaree ci antenne beeg téléphone bi ci 88 628 14 14.
Asalaamualeykum.
Maaleykum salaam, Laye Makhtar, El Hadj Assane.
Ñu ngi ziar bu baax, Laye Makhtar.
Waaw, di la jaajëfal.
Alhamdulilah.
Di jaajëfal Abdoulaye bi nekk sottikukaay bi.
Jërëjëf.
Tataful bi ah.
Seen takkaful, waaw.
Seen takkaful ah. Dañ koy féliciter ci sponsorisé bi mu sponsorisé émission bi.
Alhamdulilah.
Am na solo. Li ci topp mooy.
Dëgg la.
Def nañ lu baax parce que loolu nga wax tam ci sa biir wax. Mën nga dem bay dem am ku la wàll.
Dëgg la.
Kon daal mbir mi bay pour bañ a làgg ci line bi. Rafetal sa émission. Rafetal sa waxin.
Alhamdulilah.
Sa toogin. Am na ku lay jaajëfal nag. Massamba Mbengue, nekk international basketteur.
Macha Allah.
Nekk conseil ensemble municipal bu fële Dakar Plateau, mairie Dakar Plateau. Nee na moom yow yaa tax muy déglu émission bi.
Dëgg la, ndeysaan.
Ci sa mbaax.
Massamba, maa ngi koy ziar bu baax, Mbengue.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax a baax.
Kontaan naa, Laye Matar.
Mbengue bu GIA, merci beaucoup.
Jërëjëf, jërëjëf, ñu koy ziar moog waa GIA yëpp. Asalaamualeykum.
Maaleykum, Alaaji Assane.
Waaleykum salaam.
Boubacar Diarra Kees.
Bisimilah Boubacar, ñu ngi lay ziar.
Ñoo ngi nuyu auditeurs yi ak auditrices yëpp, Alaaji Assane.
Jërëjëf.
Di ñaan jàmm si réew mi tey ñaan jàmm si réew mi.
Amiin yaa rabbi.
Alaaji Assane, maa ngi wax ak ndaw ñu nga xamante ne ñoo ngi si biir réew mi. Tey jël mbëkk mi. Alaaji Assane. Ndaw ñuy jël mbëkk mi, koo si gis si paasul 1 million, paas na 800 000 wala paas na 700 000. Te loolu mu toog si biir réew mi di jaayante ba am loolu, ngalawaay bu mu ko dem passé ji di jël voie boo xamante ne du voie normale. Alaaji Assane, ñooñu tey jii suñ ne réew mi dafa metti wala réew mi dafa dëgër ci ñoom, daf ñuy xaw a jaaxal, parce que fu nga toog ba ligganti loolu ba suñu borom may la xaas bu takkoo noonu, soo ko toogoo sa biir réew liggéey.
Dëgg la.
Alaaji Assane, nañu fexe ba xam ne Yàlla su tuddee ne da ngay tukki, da ngay tukki, wala soit que sax nga dem jaare ko voie normale ba suñu borom dogal sa tukki sa yow.
Dëgg la.
Métti nañu ñun ndaw ñi, ndax ndaw si biir réew dafa am solo.
Voilà, merci.
Jërëjëf. Maa ngi nuyu monsieur le ministre docteur Pape Amadou Ndiaye.
Jërëjëf, am na solo. Loolee mu leen xelal moytu rek géej gi nga xamante ni voilà ay jéyee kese la. Xaar ba am yoon wu normal wala jël 400 500 mille yi leen passeurs yi laaj, yëngu ci fii, ndax am nañu déparé lu yées loolu tey. Ablaye, loo gis rek ni ñu koy waxee, jéem rek ba ak sunu borom sa bopp. Di ñaan xaru Mali yi gën a bari dugg si, xar yi bari fii baree bari, Ablaye, ba njëg yi daanu, ndax ñi nga xamante ni ñooy jaaykat yi wàññi borom kër yi sëngeem nañu jaaxle, njëg yi yéeme na. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu papa, maa ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay ziar bu baax, Ousseynou.
Di jiital xasbunallah ni'mal wakiil.
Jërëjëf.
Di nuyu sa invité bi, vraiment ñu ngi rafet bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Surtout mu dugal ci loxoom si suñu émission bi Penco. Loolu di sant Yàlla bu baax.
Jërëjëf.
Maa ngi koy ñaan nag vraiment. Projet am moom, Yàlla na ko Yàlla teg loxo.
Amiin.
Mën a egg lépp si région yi.
Amiin yaa rabbi.
Surtout suñu région Kolda.
Kolda.
Vraiment ñu mën a jëfandiku bu baax.
Macha Allah.
Di nuyu ñëpp.
Jërëjëf Fall.
Du ñu suñu yaakaar, suñu ministre El Hadj Moussa Baldé, ñu ko ñaanal ko fan ak wér gu yaram.
Amiin.
Haza, asalaamaaleykum.
Jërëjëf sëñ Ousseynou. RFM, rajo Futurs Médias, 88 628 14 14.
Give me your hand if you want just to know what this is For the future.
Allo. Allo.
El Hadj Assane.
Waaw.
Ñu ngi lay nuyu di la ziare, di nuyu Sénégal yëpp ñuy déglu RFM matin, sa émission bu rëy bii.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
El Hadj, ñu ngi lay sant bu baax di la ñaanal Yàlla. Man tey dama am benn yëbbante ay neuf villages. Ñoo ma yëbbante ci yow, El Hadj Assane Gueye, ñu ne bu Sénégal amee indépendant ba léegi nii laa la wax. Ñu ngi doog a am ndoxu robinet.
Alhamdulilah.
Ñu ngi doog a am robinet mooy.
Fu ñu nekk ñoom?
Dans la région de Kolda, département de Kolda, commune de Dioulacolon.
Dioulacolon, très bien.
Arrondissement de Dioulacolon aussi. Secteur de Faraba leen koy wax. Neuf villages yoo xam ne forage bi PUDC tabax fii laa la inauguré na ko samedi bii weesu.
Très bien.
Juróom-ñaari neuf villages laaloo ñu ngi toog am ndoxu robinet. Loolu sant Yàlla, ñu ngi sant son excellence monsieur le président de la République. Te wax dëgg Yàlla yàgg nañ ko ut, mais nag am na lu des nag, def nañ. Courant bi des na, am na sur les neuf villages yi, trois yi am nañ courant, mais sept yëpp amaguñu courant.
Ok.
Ñu ngi ñaan vraiment autorité yi, lu waa PUDC def ba ndox mi yegg si fii laa la wax, ñu ngi ñaan vraiment courant bi tamit yegg si côté boobu.
Très bien, merci Omar.
Fàttewuma nag tamit dëkk Ousseynou Fall Daaru Salaam. Maa ngi lay
Omar del daaneel waay, waaw, ça me gêne un peu, waaw, di leen dagg souvent ah. Di la gërëm bu baax ci loolee nga wax PUDC ak neuf villages yooyu ñu yóbbu. Xam nga am ndox mooy dund, donc PUDC moom macha Allah, ni ma koy faral di waxee, ñaari projet yi ma gën a sopp ci réew mi, benn mooy case des tout petits ngir gune yi, ndax xam nga gune boo ci rëddee loo ci def mandarga ba des mu wëyaale ko màggaale ko, boo bàyyee ba mu toll ne waxambaane nekk bant bu dëgër moom mooy loolu. PUDC ci wàllu jubbanti inégalité sociale yi, fexe ba àll bi jot ci yenn jumtukaay ak dund, macha Allah. 88 628 14 14, asalaamaaleykum.
Adja Assane.
Waaw, kooku.
Yaa ngi ci jàmm.
Maa ngi sant Yàlla wér.
Pape Kobar Selmaxa.
Sëñ Pape, noo def waay?
Xanaa nam la rek.
Ah Pape, yow xanaa baat bi dee nii da ngaa amagul xar wala?
Ah Selmaxa de ñu ngi toog rek di dégg waaye defar Yàlla.
Ah di ngeen am de incha Allah.
Ah alhamdulilah.
Ngeen am de, waxtu fi ngeen koy jàpp fii ba le 10 rek, saa yu jour boo xëyee nga woote rek.
Ah.
Bu ko defee président, ministre yoo, DG yoo ah.
Moom daal ku si mën a jàpp.
Mais organisez-vous, ñoom tam ñu am interlocuteur de, parce que doo xam koy waxal nag.
Ah moom
Ban mbootaay lañ koy jox?
Moom daal mbootaay, xam nga mbootaay handicapé yi.
Waaw.
Dañoo xaw a bëri.
Ah ok.
Dañoo bëri.
Waaw.
Mais ku kuy defal Yàlla.
Mais ministère bi dina leen xam, dina leen, defe naa war nañ leen recenser ah.
Waaw, moom kay recensé mais dañoo bëri. Te selmaxa yi handicapé yeeg handicapé moteur yi am nañ seen mbootaay ak selmaxa yi am nañ seen mbootaay.
Ok.
Dafa sakkan waaye problème bi yëpp benn problème bi. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla yam mottali
Na ci ñëpp jàpp rek.
Waaw, moom daal ñu ngi déglu rek.
Incha
Ku ko mën a jaar si yow tamit. Ba nga woo ma.
Ah Pape de nañ leen woo rek. Da nga fi wax naa ma li ma jox da nga koo wàññi. Waaw noonu daal bu ma génne leen ma ci man kay naa jottali rek ci rajo bi.
Ban na ku ma mën a woo.
Waaw kay.
Nañ ma woo.
Bàyyi fi numéro, ah on sait jamais ah.
Aca jëlal.
Ay ca.
76.
76.
654.
Waaw.
98.
98.
01.
01 mu ngoog.
Suñ mbokki selmaxa yi. Kon dañoo am suñ benn ku jiite benn mbootaay bu bëgg wàññeeku.
Waaw.
Ñu naan ko Monsieur Guèye. Keroog ban fa daje, wax dëgg Yàlla ñu ngi lay gërëm selmaxa yëpp.
Alhamdulilah.
Te la ñaan surtout nag mu xujja Jóob.
Jërëjëf Diop, maa ngi koy gërëm.
Waaye Selmaxa yi daal ñëpp kontaan nañ ci yow.
Alhamdulilah Pape.
Ñu yor mbootaay ak ñu dugg si mbootaay yëpp. Keroog wax dëgg Yàlla am nañ fa naqar waaye ñu ngi la doon ñaanal.
Jërëjëf.
Ndax ya vraiment yaa ngi dugal itam, yaa ngi def social si ñun.
Alhamdulilah.
Yàlla na Yàlla def social si yow.
Amin amin, ñu bokk lépp.
Bon daal numéro baa ngo.
Numéro baa ngi Waaw, mu woo la rek nga daal di koy séddale ak sa gars yi.
nii daal te Yàlla rek tax. Wallahi selmaxa yaa ngi
Sénégal bari nañu baax de, baal dinaa ko baamtu après boo demee.
Waaw ban na alhamdulilah.
Numéro bi waaw, 76. 654. 98. 08.
01 01.
01.
Waaw, 01.
76 654 98 01.
Waaw.
Nga jot Pape Kobar. Bu ko ñaareele de ah. Ayca Pape, jërëjëf. 88 628 14 14 RFM, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Bisimilah kooku.
Man la Ibrahima Sall.
Ah sëñ Sall.
Maa ngi lay nuyu bu baax.
Ñu ngi lay ziar bu baax waay.
Di la gërëm.
Alhamdulilah.
Bëgg a intervenir rek ci mbiru élèves yi.
Waaw.
Ah yi nu nekkee di def ci seen école yi. Moi je pense que waruñu leen blâmer sax.
Oui.
Parce que nit ku yaruwul rek. Ñun suñu yar, suñu parents yi ñoom ñoo am mérite boobu. Donc il faut que société sénégalaise, il faut que ñu am benn projet de société pour xam ñun ban peuple la ñu bëgg a nekk.
Dëgg la de.
Waaw, parce que amuñu projet de société. Yar amatul. Assane, yow boo yaree sa doom, man yaruma sama doom. Ñu daje ci mbedd bi. Ki yaruwul ki moo ëpp influence ci ku yar ku yaru ki.
Dëgg la.
Te man gis naa ay dëkk yoo xam ni yenn genre xale yi dafa am ay école spéciale yoo xam ni fa lañ leen di dugal di leen redresser. Parce que Assane, parce que li ma gis nii, fi mu jëm baaxul.
Fi mu jëm baaxul de.
Waaw, parce que réew mi quand même du ñu war a am ay xale yoo xam ni duñ leen di tàggat. Ñu xam le sens de responsabilité. Pour ëllëg ñu mën teg réew mi ci seen loxo.
Dëgg la.
Waaw, loolu moom Assane.
Mais ni ñu koy waxee rek, xam nga lépp mu ngi déparé ci kër yi rek.
Ci kër yi.
C'est-à-dire que il faut que parents yi vraiment jox ak lii di éducation ba pare. Waaw, mais mënoo bëgg lu yomb rek désengagé wu totalement.
Wallaay.
Jël sa doom ba ko mel nu ko neex, yàq waa koñ bi yëpp.
Am na réew yoo xam ni sax même bu famille bi échoué, ñoom am nañu possibilité récupérer xale bi, redresser ko, jéem ko redresser. Donc daal nguur beeg nit ñi nan nu dimbale ci yarum xale yi. C'est important.
Am na solo, jërëjëf Sall, jërëjëf. Ni mu ko waxee, gune yi ñuy ëllëgu réew mi. Kon war nañ mën a xalaat sax ci wàllu assemblée bis ay loi yoo xamante ni dafay gën a responsabiliser parents yi. Waaw, munoo toog rek sa njaboot di def lu la neex ci dëkk bi, lëmbee yow dara du la ca fekk. Bu ñu fi sërëxaloon yenn loi yi, di nga gis ku yendoo yar njabootam. Waaye bu dee yow lu ñu def sa yoon newu ci. Waaw, ñu daal lay xale yi dugg ci kër gi sax ngay fàtte di laaj ay tur, kii nu mu tuddati. Asalaamualeykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ Xaas.
Alaaj.
Maa ngi lay ziar.
Alaaj, ñoo ngi lay ziar, dem ndokkeel baax de.
Ah, jërëjëf waay Mbaye.
Di siyaare suñu soppe bi Sëñ Mbacke Ndiaye, di ko ñaanal bu baax.
Ah, sëñ Mbacke Ndiaye di réer na, daa foog ni demande sociale bi fi mu ne nee na mes.
Non, mënut a ñàkk yi moom kay moom.
Ay xamul ni mënut a réer ci dëkk bi.
Mënut a réer moom kay, nan ñu ko seetal mu indi ñu ko rek.
Ah, moom kay pour nga xam këram yomb na, so Coro Mbaar Ndiaye ngay xaar mu wàcc TFM nga topp ci ginnaawam.
Nga topp ci ginnaaw, waaye damay ragal mu dem mu kër Moussa Seck de.
Waaw, nga dëgg de. Ay jë, bisimilah.
Waaw, ñoo ngay ndokkeel leen ziare.
Alhamdulilah.
Di indi nuyoo waa dëkk bi fii nag, rawatina suñu maire bi fii Daaru Nahim. Ah, comme xam nga moment bi ñu toll nii.
Waaw.
Baykat yi chaque jour yaa ngi dégg ñu ngi jàmbat.
Waaw.
Képp ku ci taxaw di leen defal social, di leen toppatoo ban amoo jiw. Jàpp naa ne loolu mooy xeex mbëkk mi, mooy xeex immigration bu jaar yoon, mooy xeex it ndaw ñi nanguta liggéey.
Dëgg la.
Te ku ne xam ne ab baykat moom bu fexee boo ko dimbali toppatoo ba mu am lu mu ji.
Mu am jiw, ah oui.
Suñu borom bi taw.
Ndimbal la de.
Xelam mën naa dal, xolam it mën naa sedd. Kon jàpp naa ne Cheikh Bara Gueye bi def loolu ci Daaru Nahim, toppatoo nit ñi. Loolu lu am solo la.
Macha Allah. Dëgg la.
Lii nga wax ni du am ñii nañuy dimbale nit ñi te Yàlla tax. Parce que lii Pape Kobar wax, am na ci ñoo xam ne ñoo yor seen wàllu ministre yeeg social yi mel noonu. Dañuy seet ko yelloo ñi leen koy jox. Classe su Boy Joo gi ak classe su Cheikh Depp gi jëruñu dimbali, waaye classe su ñoom Pape Kobar gi nga xam ne ñoom waaye Yàlla rek lañ yaakaar. Lépp waaye man bu kenn xeeb.
Dëgg la.
Comme bàyyi na numéro bi.
Oui.
Ñu sawar na. waaye am na ko tàbbal ñëpp ñëpp.
Li ma ko wax rek Sénégal moom nit ñi baax ñaa ngi fi.
Waaw, nit ñu baax.
Bu ñu xamee yoon yi rek, waaw, numéro yeeg association yi jokkoo di am rek.
Voilà.
Lépp ñu koy waxtaane rek, waaye lépp bu fekkee dañ ko bëgg di ko polémiquer du sotti mukk.
Wallaay la.
Man musuma gis werante gu jur xam-xam.
Non, lii moom am na solo trop moom, Yàlla na Yàlla fayal ñu leen daal.
Jërëjëf Mbaye.
Jërëjëf, di ndokkeel si Ablaat ko baax.
Macha Allah, monsieur le maire bu Touba. Asalaamualeykum. Asalaamualeykum. Allo. Ñu taaxirlu Ablaye. 88 628 14 14. Asalaamualeykum. Y a problème Ablaye, wala gars yi dégg-dégg yee wàññeeku. Allo. Lay ñu taaxirlu. Allo.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam.
El Hadj Assane Gueye.
Waaw.
Waaw, Serigne Mor Niang bu Mbacke Bari.
Ñu ngi ziar bu baax ñang.
Ñu ngi lay nuyu, di la nuyu sëñ Abdou Karim Mbacke lu si des Bari mu ne borom dëkk bi.
Macha Allah.
Réew mi rek Yàlla dolli ñu jàmm, Yàlla tasaare jàmm ci àdduna.
Amiin. Baat bi suufee na de, doo ko yëkkati ba xam.
Waaw, ma ne.
Wala rajo bi la.
Ñu ngi lay nuyu bu baax.
Ñu ngi lay fay ñang.
Ñu ngi lay dégg bu baax de. Allo.
Waaw.
Ma ne maa ngi lay dégg bu baax.
Waaw, demal.
Waaw, dama doon wax rek participer ci parce que dama dégg nga tudd ba tudd parents yi, parce que xam nga Assane, ku yor sa doom moom yow yaa ko war a yaral sa bopp. Te Rasulullah waxoon naa ne sallallahu alayhi wa sallam jikkoom yi ni mu baree. Mais moom ci boppam moo ne. Jikko yi bi ma ci gënal. Muy adabani rabbi fa ahsana taqdim, nee na Yàlla moo ko yaral boppam. Kon sa doom, Alaaji Assane, bala moo voyagé war nga koo yar. Sa doom bala moo dem vacances kër jàmbur war nga ko yar.
Dëgg la.
Mais boo yarul sa doom mu dem vacances kër jàmbur, lu mu fa jële? Boo ñëwee bul mere fa mu demoon. Parce que am na xale yoo xam ne nii yara dëkk guñ yar dëkk waru leen a bàyyi ñuy vacances fenn. Waru leen a bàyyi sax ñuy voyagé ji, parce que bu ñu voyagé ji du ñu ñëw. Benn bi gis bu ñu ñëw du ñu indi dara.
Dëgg la.
Kon yar dafa am solo ci nit.
Nañu fexe ba yar xale yi. Beneen bi ci dama gis islam wala yi ñuy wax ne yonent bi alayhi salaatu salaam dafa wax ne nañu yokk maanaam xale yi, maanaam fexe ba famille islam bi yokk. Mais Assane, yow xam nga ne am na ñoo xam ne bu ñu dañuy yokk l'islam, yokkuñu l'islam. Jur lu mat 30 xale. Amul kenn ku ci jàng. Amul kenn koo xam ni ma koy def effort pour liggéey. Te yow daal da ngay yow daal jur rek nga ci am, mais yaroo kenn.
Doy na waar.
Yóbbuwoo kenn mu jàngi, jàngaloo ko liggéey, jàngaloo ko dara, bàyyi ko rek muy wëndeelu taxawaalu ci biir dëkk bi, dina ko portable jàmbur yëpp, nga ne da nga yokk xeetu yonent bi. Xam nga ne yokkoo xeetu Nga yokk.
Loolu àq la. Jërëjëf Ñang, jërëjëf, jërëjëf. Ñu ngi lay sant, di sant ñëpp ñu nu àndaloon ak ñi bëggoon a def lu ni mel, ak suñu sponsor bi di Sen Takaful, di yëngu ci wàllu assurance xalal. Di leen gërëm yéen ñëpp, di gërëm également Malika, président des jeunes éleveurs, ndax moom xamle na ni jox na Pape Kobar xaram tabaski. Pape Kobar sama xarit bi, xam nga réglé naa sa mbir fii ci antenne bi. Di am yaakaar nag ku mel ni Malika également gën ko yaatal ak ñeneen ak ñeneen ñi ko Yàlla may. Bu ko defee ñu woo Pape mu séddale ko mbokki silmaxa yeeg handicapé yeeg yëpp. Ni ngeen ko daa defee rek, mbokk yi, yokk leen ko aw yiw. Du doy Ablaye, dañ koy soxla lool ëllëg, ndax nit ak safaanam, nit ak wax lu sa yoon newul, jëw gi, internet gi nga xam ni mandu yombatul, ku la romb nga am ca moom kilo libre. Kon ci 10 fan yu njëkk yi, waaw, lu ngeen ca def ak yiw doyul ñi ko am. Boobu nag gars yi ñëw ci rajo yi parce que dégg nañ ni gars yi dañoo siiw rek, dërëm yoruñu ko, ñoom Babacar ak Ablaye Diop ak yooyu. Mais daal numéro yaa ngi noonu. Pape Kobar, kon ci sa tur ma sant bu baax Alaaji Malick, di ñaan Yàlla barkeel. Noonu la ñu yendu ak jàmm.